Alias Diène ak Boy Ba. Paul Manta moo dugg si noonu. Waaw, loolu ci poids lourd yi la. Diène daan na ko. Alias Diène daan na Boy Ba. Waaw, Paul Manta ngi noonu sama gaay yi. Loolu ci poids lourd yi la ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan CFA finaliste poids léger raw gàddu. CFA ngeen am foofu sama gaay yi, mooy finaliste raw gàddu bi. Ah, mook Double Moteur bu Palmarin wala nga ne Ahmed Diokh. Waaw, kookoy CFA, mooy finalu raw gàddu bi fi ci Gandiaye sama gaay yi. CFA ngi noonu. Waaw waaw. Aca ci poids lourd yi la ndeysaan. Waaw waaw, entre deux lutteurs ndeysaan. Waaw waaw. Aca. Aca Caaka Fay la. Waaw sama gaay, Caaka Fay le grand champion Biram Kunkung ndeysaan. À domicile la nekk, nee naa la Kunkung ak Gandiaye benn la. Waaw waaw. Caaka Fay mooy dugg si noonu. Caaka Fay wala nga ne Biram Kunkung, loolu ci poids lourd la. Waaw waaw. Ndeysaan Caaka Fay la sama gaay yi, wala nga ne Biram bu Kunkung ak Bisale Kunkung le géant. Waaw waaw, fii géewam la ndeysaan. Am na fi takkusaan bu nekk moom Caaka, am na fi guddi gu nekk moom Caaka ndeysaan. Caaka Fay la, champion la, def na lu ne ci làmbu. Waaw waaw, moom Caaka Fay. Nee naa leen sama gaay, li muy prouvé ci làmbu bëreetul, ndax lu ne def na ko ci làmbu moom Caaka Fay ndeysaan. Il est à domicile, mu dëkk ak Gandiaye quelques kilomètres la ndeysaan moom Caaka. Aca Mbaxu Njaay wala nga ne Babacar Jat Mori. Mbaxu Njaay Jat Mori mooy dugg si noonu. Da poids lourd si de. Waaw waaw, kooku Mbaxu la Jat Mori ndeysaan, borom Jat Mori mooy dugg si noonu. Biram Bisin Seen mbam ne Bibaan. Waaw waaw, ànd ak doomu ndeyam frère am Mbat Diouf ndeysaan, l'enfant chéri de Niakhar wala nga ne Bibaan Biram Bisin Seen qui fait son entrée ici à Gandiaye 4 juin 2022. Loolu ci poids lourd yi lay xewee. Biram Bisin Seen mbam ne Bibaan borom Niakhar ngeen am foofu sama gaay. Aca waaw, borom Ndangaan a ngi noonu, Batim Fall, Batim bu Ndangaan ndeysaan, moom ngeen am noonu Batim Fall. Waaw waaw, Batim borom Ndangaan ci poids lourd yi. Waaw, Biram Bisin Seen. Borom Bibaan borom Ñaaxar ndeysaan, ci poids lourd yi lay xewee. Sika Mbay yaa ngi noonu ndeysaan. Doudou Sané Sané Sané. Waaw waaw, Doudou Sané, Doudou Sané samp na béjjën fi si Gandiaye sama gaay yi. Waaw waaw, ndeysaan Doudou Sané sama gaay yi. Waaw waaw, ma ne ko Doudou Sané ndeysaan, Sané Sané tout droit fi ci Gandiaye sama gaay yi, Général TV.
Waaw, borom Diofior ndeysaan, borom Casamance Doudou Sané ndeysaan. Waaw, borom Jibi Jon ndeysaan, kooku Sané Sané la. Waaw, mbër mu xees, mbër plus bandi. Aca Doudou Sané. Waaw. Waaw, Doudou Sané qui fait son entrée ici à Gandiaye 4 juin 2022 sur les poids lourds. Waaw, ndeysaan, Sané Sané la, Doudou Sané ndeysaan. Ndeysaan, Doudou Sané ngi noonu sama gaay yi. Waaw, fii ci Gandiaye gaay yi, Khadafi bu Diofior, il fait son entrée ici à Gandiaye le 4 juin 2022. Poids lourd Alaaji Ousmane ndeysaan, Alaaji Ousmane Bouki Ndangaan sama gaay yi. Waaw, Alaaji Ousmane mooy dugg si noonu, moo jël dimanche passé Grand Yoff Adrien Senghor ndeysaan, moo fa daan seen kumpa final Alaaji Ousmane en zone noire. Bouki l'enfant chéri de Ndangaan Samb, wala nga ne Jirnda ndeysaan, Ala Ousmane alias Bouki Ndangaan dugg si na si poids lourd yi sama gaay yi fi ci Gandiaye. Loolu day neex.